Ànd kook seen i bokk. Sëñ Fallou Sylla nag teew fi di deuxième adjoint au maire, ànd ak bokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal, ñuy ay borom ndomba tànk, di ay autorité, di ay nit ñu am valeur wax dëgg Yàlla, teew ci bis bi ngir fullaal ko ak faydaal ko ak wan waa Curangeen yëpp ne ñoom ñoo ànd bis bi. Xam naa ci gàttal dañ koy jox rek moom mu nuyoo, bu ko defee dugal ñu de façon ramassée ci délégation bi, coxati ci ay quelques kilifa, présenté leen. Bu ko defee moom ay kaddu yu boppam ak kaddu yi nga xam ne jóge na ci maire, jaar ci ensemble personnel bi yëpp rek, mu mën koo joyal fii, incha Allah ñu bokk ci jariñu. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu ci micro Al Khadimiyyah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu mbooleem bokki internet yi déglu site bi ak di ko seetaan yëpp nag, di nuyu bokki Curangeen yëpp, di jiital ci nuyoo boobu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci dëkk bi yëpp, di leen màggal, di leen siyaare baax. Waaye di nuyu itam le chef de village, di jël sunu kàddu nuyoo dëkk bi yëpp di ko teg ci loxoom pour mu jottali ñu ko mbooleem waa dëkk bi. Tey jii nag danoo ñëwoon fii ci Curangeen, ñëw fi ci turu monsieur le maire de la commune de Thilmakha, Cheikh Ibra Ndiaye, ànd ak délégation bu am solo. Délégation bi, le premier adjoint moo ko jiitee, Moustapha Sey, ak man mii di wax ak yéen, le deuxième adjoint. Waaye ànd itam ak conseil municipal bi ñu ci ëpp. Monsieur Cheikh Sow ngi nii, nekk directeur cabinet bu le maire, nekk conseil municipal. Cheikh Tidiane Syll mi ngi nii ci sama wet, nekk conseil municipal, waaye yor itam commission santé ak sociale. Abdou Ndam Gadiaga mi ngi nii, nekk conseil municipal, waaye jiite itam commission élevage. Amar Ndonga ngi nii, nekk conseil municipal, waaye yor itam commission bi nga xam ne moo yor wàllu agriculture. Sëriñ Abdou Manaf Diakhaté mi ngi nii, nekk conseil municipal, waaye jiite itam kuréelu chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bu Thilmakha yëpp. Sëriñ Bolle Sylla ngi nii suñ ginnaaw, nekk responsable, ak mboolem bokki dëkkandoo yéen fi fekk yëpp, ñu ànd ak délégation maire boobu ñëw fii nag ci Curangeen. Moustapha Mbow mi ngi ci délégation bi. Ñu ñëw fii nag ci Curangeen, andi fi siyaara bu maire. Maire mi ngi leen di nuyu, di leen siyaara baax, di leen wax na nag dëkk bii di Curangeen dëkkam la, dëkk bu mu fonk la, waaye dëkk bu mu yëg la itam. Boo gisee délégation bii mu fi yebal, da ngay xam ne fonk na dëkk bi, waaye fonk na itam waa dëkk bi. Ndax boo déggee ni ma limee ko délégation bi, da ngay xam ne li mu am yebal na ko Curangeen. Nga xam ne ki wóor na la ne maanaam boppam moo ko fi doyal boppam. Waaye nag comme mënoo lépp nga di ko fekkee, moo tax itam nit bu doonee dara wut ay nit ñum toftal ci ba fu mu mën a dem te mënu faa dem, ñooñu mën ko faa teewal. Waaye lim am andil na ko fii ci Curangeen. Kon nee na mi ngi leen di siyaare baax, di leen ndokkeel ci bés bi, waaye di ñaan li ngeen fi sàkku lépp itam ci aw yiw, Yàlla na ko sunu Borom nangu, tasaare ko ci njabootu dëkk bi, tasaare ko ci dëkk bi, waaye tasaare ko itam ci mboolem tund bi. Des di leen ñaan nag, nee na ngeen ñaanal ko bu baax. Yéen a jëm am ci dëkk bi, am ko ci askan wi, sunu Borom àggale ko comme nam ko bëggee. Ndax gëm na ne que yéen a jot su ko sunu Borom àggalee, yitte askan wi yëpp yaakaar nañ ne ak seen njàmbat dana faju. Loolu nag chef de village mi ngi koy teg ci loxo, nga waxal ko waa dëkk bi, waa màggal gi, sang su baax sa fi nekk, ñu ñaanal ko te jàppale ko yéene ji nga xam am na ko ci dëkk bi ak njaboot gi, mu àggale ko. Nga xam ne nag dëkk bii nga nekk, nga xam ne yaay kilifa gi di chef de village bi di Curangeen, ak kilifa yi fi nekk, yéene ji ngeen am ci dëkk bi ak njaboot gi, yéene ju toll noonu la ci monsieur le maire am. Ndax lim gëm te jàpp ko mooy askan wi, njaboot gi, yéen a ko bokk seenu njaboota. Da ngeen a féete fii, moom itam mu féete fee, te fas na yéene fi mu féete dara du ca manqué, insha Allah rabbi. Loolu nag seen ñaan ak seenu jàppale mooy tax ma mën koo sottal comme na mu ko bëggee. Kon nee mi ngi sàkku ñaan ngeen ñaan ko, waaye te jàppale ko itam te dooleel ko. Ndax nag seen doole dong mooy dooleem, seen doole dong lay doolandikoo. Bu ngeen ko jàppee daal mu dëgër, waaye bu ngeen ko bàyyee mu yolom. Kon mi ngi ne ñaan ngeen jàpp ko te jàppale ko te ñaanal ko itam. Ndax lii mu nekk kat ak fam nekk fépp yéen a ko fa yóbbu. Seen kàddu lay doxe, lay waxe, seen tànk lay doxe, seen bët lay xoole. Yéen a ko jox itam sañ-sañ mu sañ a signé ci seenu turu askanu commune Thilmakha yëpp. Loola itam nag ma ngi indil njariñ askan wi, ndax yaakaar naa bi mu faloo léegi matagu ñaaraat, waaye yaakaar naa dëkk bi boo waroon Mën ngaa war lu baree baree bare loo xam ne bañ na ne lii nit mën na koo def sax ci mandat bu njëkk, da nga naan déedéet, waxuma laa ne koo xam ne mën amagoo sax 2 at. Ndax boo xoolee suñu bokki boy yi nga xam ne lu man 20 dëkk ngi foofu, électrifié na ko lépp. Boo demee Diiñ, boo demee Longoor, fii ni projet bi mi ngi ci Dexle, Njeyeen Wajja, Taal Bax la, te incha Allah am nañ yéene mu àgg. Te benn dëkk boo xam ne fii ni nekkut en cours ci mbirum courant ci commune Thilmakha amut. Yi Senelec jël na ko, yi PUDC jël na ko. Kon incha Allah li mu bëgg mooy avant mandat bu njëkk di jeex, commune Thilmakha am électrification 100%. Loolu itam tiwut boole na ko ay poste de santé, boole na ko ay piste, boole na ko ay pavage, boole na ko itam ak yeneen mébét, rawatina yoon bi ëpp solo muy diggante Thilmakha ak Ndindi nga xam ne fii nii mi ngi en cours. PNDL ak Banque mondiale ñoom ñoo koy liggéey ba fii nii yaakaar naa ñi ngi ci yoon, mi ngi sori bu baax a baax a baax. Kon ku am yéene yu mag a mag a mag la ak yéene yu mag ci dëkk bi. Kon nee na mi ngi sàkku ñaan baax ngeen ñaanal ko, rawatina nag élection yii nu jub si, mi ngi ci sàkku seenu jàpp ak seenu jàppale bu baax, ngeen jàppale ko, dooleel ko ak lu mën a xew na ngeen ko jàppale ba commune Thilmakha moom nam ko daa gañee mu gañe ko. Ndax gañe googu ci la ko président di joxe confiance ba lu mu bëgg mën ko caa jàpp pour lu jëm ci askan. Waaye nag suñ fexee nag ba leneen am fi, loolu nag mel na ne boobaa nag lañ mébétoon mel na ne ma ngay commencé gàllankoor. Loolu nag ne mi ngi leen di sàkku baax ngeen ñaanal ko ba loolu bañ a am, ngeen ñaanal ko ba commune Thilmakha saa bu ko laajee askan wi jàppale ko, ndax jàppale ko askan wi jàpp ci lay mën a sukkandiku pour mën a wut pour andil commune bi. Loolu daal moo doon kàddu yoo xam ne maire yónni woon na ko. Mi ngi leen di sant encore une fois, di nuyu sëñ Càmm mi di ko sant, waaye di nuyu Baye Cheikh Mbaye itam di ko sant, di santaat encore chef de village bu baax. Jég na ni ngeen ko jàppe ak ni ngeen ko jàppale ak ni ngeen ko fonke. Mi ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen ñaan ngeen yàgg a woote, waaye ñu itam ñu yàgg a wuy si ci barkeb Serigne Touba. Ñi ngi jégg lu baax, jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki julli, bokki taalibe yi, maa ngi di nuyu seen tur ak seen sant. Nuyu bi nag maa ngi ciy jiital Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Sëñ Abdu Laat, ndax jiin njaagate mooy njaag, ndax bis bi ni muy rëy rëy, daanaka bisam la. Waaw, noo ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér ba mu fi teew ni mu fi daa teewe, noo ngi koy ñaanal. Bu loolu wéyee nag maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa dëkk bi ñëpp, ndax may wax ci kàddu waa dëkk bi rek laay wax, kàddu waa dëkk bi. Pape Souro mooy chef de village, waaye moom dafay nekkut, man maa fi nekk, maa koy doxal, maa koy waxal. Lépp lu muy def itam dañ ci diisoog man. Maa ngi koy sant moom tam di ko ñaanal, di leen xamal ne waa dëkk bi ñu ngi leen di sant, yéen délégation bi nga xam ne monsieur le maire moo leen fi yónni ci kàddu chef de village ak waa Curéngeen yëpp, muy waa Touba, muy sëñ Maodo mi nga xam ne mooy suñ mag, mu ñoom ñoo ko yoroon bu yàgg ba bañ ko commencé ba léegi ñoo ko yoroon ba léegi Yàlla tax ñuy magal seeni doom jël ko di ko doxal na ko seen baay daa doxale, dara manqué ci mu nu di leen magal di leen xelal. Waaye ñii ñoo ko yoroon, léegi nag seen doom ñoo ko yor di ko doxal na ko seen baay daa doxale, dara manqué ci. Di sant monsieur le maire Lamp Ndiaye, di sant délégation bi, monsieur Moustapha Sey ak ñi mu àndal. Xale yi nag xale lañ yoo xam ne wax dëgg Yàlla, comme li ma waxoon léegi, ñu am pasteef lañ, ñu am jom lañ, ñu bëgg commune bi te soxlaaluñ commune bi dara. Lépp lu ñu am ñu ngi koy indi ci commune bi, ndax ku ñëw Thilmakha, ñëw Curéngeen, ñëw ci dëkk yëpp, da nga xam ne Thilmakha gii bokkut ak gawoon, da nga xam ñii ko yor leen tax a jóg mooy résultat. Résultat rek moo leen tax a jóg, da leen tax a soxlawuñ fi dara lu may dëkk bi dox. Kon nag noo ngi leen koy xamal, di leen sant, di leen ñaan. Dañuy sàkku nag ñaan ci sëñ bi, ñu ñaanal leen ba li ñu bëgg, li ñu mébét, Yàlla yeggal ko ci barke sëñ Daa Mohamed. Lu baax lañ bëgg ci commune bi, ndax ko li kii wax piste bi ñu fiy def, li ñu fiy def, wax dëgg Yàlla gisuma ko ci benn commune. Tànk yi ma gis ñu koy doxee itam, gisuma kenn ku ne ku koy doxee.